Adiyey ahlu Badar. Loolu yi ci la sëñ bi waxee ni a'taytu sahbahu manazila ida fi ljannati allati ihtamat amman ada han qasdiha ila al aadi nsarafat wa lissahaabi alxunafai surifat li jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lissihab radiya anhum man xamaani an sahab. Kon diiru tukki bi 8 at yu manqué tuuti la. Bi Yàlla dogalee nag lam dogal la ca lim bam dogaloon ca azal ni moom la fa war a am ci tukki ba, bi dogal bi jeexee la sonnek sun borom dëpp dogalu sun borom jëm ci ak ñibbiseem Sénégal fii ci réew ngir mu mën a jariñ aw nitam ci la ko suñu borom may ci ay mbootam, ak ngir mu terale ko mu daje ay mbokkam gisaat leen ci jàmm. Loolu noonu la xolu tubaab yi dëppe ba tax ñu joxe àtteb ni dañu koy delloosi. Kon njëkk may ñëw ci ñibbisi gi, yell na ma sësale ci diir bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, mag ñi mu bàyyee woon gannaaw ana ci luñ nekkoon. Magi murid yi kenn ku ne ci ñoom yaa ngi xool li nga xeetool ci ay jëf nga nekkoon ci, waaye festewuñ rek seen loxo. Kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan taxaw sa kem kàttan te la nga man rek ngir problème bii réglé wu. Ñii ñi ngi jàng alquran di ñaan sëriñ bi de ci jàmm, ku mel ni borom daru. Kii mi ngi bind bataaxel di xool kum jàpp ne mën naa def intervention, mu sàkku ci moom mu def intervention, ku mel ni sëriñ Mbàkke Buso. Kii ma ngay dem ci état France di waxante ak ñoom, di leen sàkkoo convaincre pour ñu xam qualité sëriñ bi, ku mel ni Cheikh Ibra Fall. Mag ñi kon xam ngeen ni sëriñ bi boobee muy départ ca Mbàkke Bari ca 18 fan ya ci weeru safar ci atum jay sasin, ni ñu ko leerale woon, dafa bàyyi njaboot gi ci loxol borom daru. Maam Cerno rakkam ci loxoom la bàyyi njaboot gépp. Bi mu nekkee Ndar te demagul ci la ko yónnee ab bataaxel, teg mbir mi ci loxoom ni ko na xool fu mu nekk ak njaboot gi rek, béréb yi ma sañcoon daal fu ko fi soob rek mën na faa dem toog fa ak njaboot gi bu àggalee nawet bi. Booba tukki bi mu ngi am ci mujjug nawet bi. Kon ginnaaw bu sëriñ bi tukkee, borom daru des na Mbàkke Bari lu toll ci la mu war a mën a yeggale nawet ba, ndax nawet bi ci mujjug nawetu atum jay si la muy 1313 jooju. Am na sax ñuy nettali ni ceddo yi dañoo yebal jur gi ñu ruur mbay ma ba mbay ma sax daanaka mujjul àgg. Borom daru nag ginnaaw bu loolu daal amee la tuxu ànd ak njaboot gi ak bagaas yi dem Mbàkke Bawol. Mu demee Mbàkke it taxaw ci ndénkaan bi ko sëriñ bi dénkoon taxawaay bu mat sëkk. Murit yëpp it dajaloo topp ci ginnaaw. Foofu it dégg nañ fi mbetteel dikk na leen, muy am na lu leen bett, muy dañoo dégg ñu ne sëriñ bi wujj làqu na, wujj na borom. Waaye loolu ñu mel ni ku gëlëm ba liggéey bi taxaw na ab diir, waaye bi seeni xel dellusee ñu wéyalaat liggéey bi toppaat ci ginnaaw borom daru topp gu rafet. Ki leen gën a soññi nag ci topp goog yi mooy sëriñ Mandumbe. Sëriñ Mandumbe ci ñi gënoon a soññi nit ñi ci ñi taxaw ci liggéey bi ni ko sëñ bi bëggoon topp ci ginnaaw daru ci la bokk. Moom sëñ Mandumbe moo leen soññ ci leen na ngeen wéyal liggéey bi te yeesal seenu taalibe. Moom ci jëm bopp mit mu jiitu ca, fa jazaahullahu xayran. Borom daaru noonu la nekke Mbàkke at, waaye musiba ya tarfa lool ci njaboot gi. Mbas mu mag a mag a mag wàcc ci seen kaw, moo xam ne dem na ba xaw a jeexal njaboot gi daanaka, ngir doomi Sëriñ Tuubaa ji ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Yedali foofu la noppaloo ak juróom-ñaar ci taalibe yi. Gannaaw loolu nag la maam Thierno Toxu ci beneen béréb bu nekk diggante Yaañ Ka ak Mbàkke Dimb, am fa ab diir. Waaye ci atum 1319 ku ñu wax Abdullahi Nduur moo ñëw andi ab bataaxel bu jóge ci sëriñ bi di ko digal mu sañc Darul Mannaan. Waaye borom daaru bi mu jotee ci bataaxel bi la daal di jóg ngir def ndigal loolu sëriñ bi digle, daal di sañc Darul Mannaan, sañc dëkk bi tuddee ko Darul Mannaan. Foofu la sax ba ni ko fi sëriñ bi fekke, mu defarit suufu fetto ngir di ca bay.